Salaam salaam sama mbokki patriote yi, nuyu naa leen patriotiquement, kenn ku ci nekk di la jox sa wàccuwaay. Di wax làmminu daaru juddu gu ndey ak juddu gu rëy ndey ak baay, waaye fullaak fayda borom ak personnalité di koy sàkkul boppam.
Naby Vision.
Tubaarikàlla maasàllaa, yow nag làmminu daaru góorgóorlu nga ba bokkoo ci puub yi, bokkoo ci saw yi, bokkoo ci wëcc yi, bokkoo ci gaskatu foos yi, bokkoo ci mosafa beereekaay yi, bokkoo ci sa suux suxóor yi. Tubaarikàlla maasàllaa, nga mën sa nit, nit dangay mën sa nit. Dama ne du ngeen organiser seen marche ne da ngeen di def marche pacifique. Yéen a ngi may dégg. Jël seen leader boobu tubaarikàlla maasàllaa mu may saf manga 2. Jël seen leader boobu tubaarikàlla maasàllaa mu mel ni armoire 6 batan. Jël seen leader boobu tubaarikàlla maasàllaa mu mel ni stade Demba Diop. Sang ko ba mu set, puudar ko ba mu jekk, solal ko kuus tubaarikàlla, boot ba mu dëgër, roganti. Jël leader jàmbur di ko saaga. Lu ngi fii ku ngeen fi insulté mu insulté leen. Te làmminu nag da leen sax insulté wut. Tas seen sëyu ndey yi ak seen sëyu baay yi, dama ne loolu moo wolof la. Ah, looloo dagg seen xol yi ba mu jeex. Looloo bitaa gaz tubaarikàlla mariner seen xol yi ba mu jeex. Da ngeen di dee. Li làmminu daar wax dëgg la. Tas seen sëyu ndey yi wala seen sëyu baay yi moo gën a jekk ci dégager Ousmane Sonko. Làmminu daaru danga leen bëggoon wax xamal ni danga leen waroon xamal ni aussi ku ci dof dof lu ma nettali la sa lëlu papa. Dangay di réew jël ay nit, jël seeni numéro dugal leen ci groupe ba ne dangeen leen di saaga. Yéenay ñan? Vous êtes la police, vous êtes la gendarmerie, vous êtes le GIGN, wala yéen vous êtes kii ci réew mi? Yéen kan ngeen doon ci réew mi? Ousmane Sonko mi ngeen di dégager, Ousmane Sonko moo gën seen ndey, gën seen baay, gën seen baayu baay, gën seen ndeyu ndey.
Naby Vision.
Luy problème bi? Ngeen ne da ngeen di organiser marche nga ba ngeen dem fa war faa wax problème mu réew mi, wax faa wax jafe-jafe réew mi, wax faa wax li askan wi di souffrir. Yéen vous avez une haine viscérale vis-à-vis de la personne de Ousmane Sonko. C'est Ousmane Sonko qui vous dérange. Dem ba ca kii ba nga gis ay góor jigéen, ay lesbiennes, tubaarikàlla macha allah, ay ñu tekkiwu dara dara, ay jënu pila pila, ay jënu Jean Pierre, ay yaboyu tas tubaarikàlla, ay yaboyu kobo nekk ca marche ba naan Sonko dégage, Sonko dégage. Dañu ne li làmminu daarooy wax dëgg la. Fexe leen jéem a tas seen sëyu ndey yi ak seen sëyu baay yi. Bu ngeen ko tasee ba pare, ah, ngeen doog a ñëw nag doog a dégager Ousmane Sonko. Te nag tubaarikàlla nag ñun ñi ngi ngeen di traité xar, man de sama loxo ci kaw, sama loxo ci kaw, je suis fière d'être le xar de Ousmane Sonko. Ndax xam nga lu tax? Tubaarikàlla macha allah, nee naa la bu tudd jotee ñu woo xar, bu ngénte jotee ñu woo xar, bu tabaski jotee ñu woo xar, boo amee sa gan goo fonk nga rey xar teralee ko ko. Ku tëdd sax tubaarikàlla macha allah dañ lay tegal xar nga ciy supp di naan, sa yaram du gën a ñëwaat. Mais yéen ay puub ay saw ku ko soxla, yéen ay lool ngeen ci, yéen kenn nawloowu leen ci réew mi. Wax ngeen a wax a wax a wax jàmmaarloo ñun ba ñu jël pouvoir bi, ngeen ne da ngeen di arrêté, ngeen ne du ngeen arrêté. Su yoon jeexul waaxe sul du jeex, tant que wax a ngi ñëw tontu di dem. Làmminu daaru yaa tey, dama ne yaa tey tontu li nga tontu, yaa tey tontu li nga tontu ba sàmbati ca dem ba gënu leen fee rew kenn, gënu leen fee arrogant kenn. Lu ngeen fi wax ñu wax leen fi, ñoo leen gën a teppee ko aller retour, ñoo leen gën a réew, mais dañu jël suñu réewande lem ko ba mu jekk ba mu ron ñu toog ci. Waaye bés bu ngeen ñu yëngalee, bés bu ñu sàllar ko piis duñu wodd. Ñun ak yéen dina mel ni Tom et Jerry ci réew mi. Ko fi gënul gënu la, ngeen fi gënul gënu la. Da ngeen vous croyez supérieur aux gens. Allez vous faire foutre, allez vous faire foutre laa wax. Vous nous emmerdez à la fin, merde. Yéenay ñan way jaw.
Te dégager seen sëyi ndey yi moo gën a yomb Sonko dégagé wu.
Naby Vision.
Gis naa sànq marsu caga ji, caga ju góor yi ak ju jigéen
Làmmiñu daaru wax na dëgg, ay caga ngeen yéen du leen manifester yépp, ay caga ngeen. Lan ngeen fayoon ajuma katee ngeen ko caga. Yéen loolu rek ngeen di liggéey si àdduna, parce que xaalis boo liggéeyul ñàkkoo ko doo xam loo koy utiliser. Ay katu katu caga ngeen, comme nu mu ko waxee fa laay jaaraat. Seen ndey yi, seen baay yi dégagé wu seen sëy.
Moo gën a yomb borom réew mi dégagé. Comme que da ngeen di jaay réew rek, fu làmmiñu daaru jaaraat lay jaar dégager seen sëyu ndey yeeg seen baay yi. Moo gën a yomb dégager Seydina Ousmane Sonko. Xamante ngeen yéen ñëpp a réew. Yow Abdou Karim amoo xëy, Pa Yamba amoo xëy, élément Bart sans emploi, xale yu réew doon ay caga, katu katu caga, katu katu caga ngeen, ay caga ngeen, bu jigéen beeg bu ñuul bi, yéen ñëpp ay caga ngeen, ay nduuta ngeen, ay dunku ngeen. Maa ko wax man moom nëbbatuma, ay caga ngeen.
Gi ngeen kuluna, yéen da ngeen a yem ndey nit ñi, yéen da ngeen a yem ndey nit ñi. Bi ngeen jugee seen marche doome xaram boobu, seen espèce bu marche imbécile boobu, ah, boobu ba léegi maa leen di gis ngeen jël vidéo Lamine Daaru bi di ko partagé. Ba am ñu ma si dégg sax ñu naan na procureur autosaisir. Procureur buy autosaisir si lan lay autosaisir? Si lu Lamine Daaru wax si lay autosaisir. Kon dama xam ne procureur ñàkk na lu mu autosaisir. Yéen loolu Lamine Daaru wax dëgg la, loolu moo am. Man waxuma ko demoon si marché bi de, képp koo xam nga amoon nga yéenay dem si marché bi te demoo, am lu la gàllankoor ba demoo, doomee xaram nga, doomu saram ndeyam nga. Yéen da ngeen a ndey baax rek. Yéen war ngeen a taxaw fii naan ay procureur na autosaisir saaga. Yéen bu procureur di autosaisir si yéen la war a autosaisir, ndax demande marché ngeen dugal, ñu may leen kii nu mu tudd autorisation ngeen marché, ngeen dem fa wala marché leen fa yóbbu tourné waat ku nekk dem ñibbi, ngeen dem fa di saaga Ousmane Sonko. Wala yéen dégg lu ma la wax, yéen rek a war a saaga. Ngeen dem fa di saaga Ousmane Sonko, ñii di ko traité lu ko neex, ay cagaat lépp lu nekk ñun dégg nañ ko, vidéo mi ngi nii si ñun.
Naby Vision.
Ngeen taxaw fii, Lamine Darou tourné tontu leen, ah, ngeen taxaw fii di tëb ka dal, ku nekk taxaw naan na procureur la lay autorisé. Yéen dimbal leen ñu ndeyam. Maa ngi gis nag paa bu ndey alku boobu Assane Diouf, yow moom déggoo lu ma la wax, yow mooy wax ak yow sax sama xol du neex, barki Serigne Bamba. Ndax yow déggoo waroo taxaw fenn, ah, naan procureur na autosaisir si ku saaga. Ndax yow saaga moo la jëlee Amérique gi nga nekkoon, da ngaa saaga ba Macky Sall fekk la fa, jàpp sa ndey dipot la indi la Sénégal, ba léegi mënatoo dem, yorutoo ndey dara, sa xol di xasan fu mu toll, sa xol ndey di bon si Ousmane Sonko. Yow foo toll da ngay taxaw di saaga Ousmane Sonko, di ko wax lu la neex. Yow xanaa procureur yow du autosaisir si yow. Ngeen taxaw fii di fatt doomu aadama, yéen dimbal leen ñu. Lamine Darou moo ko wax moo tey, kenn mënu si saram ndeyam. Ngeen taxaw foofu di dof ay meeru caga yu pert, ay paa yu xam ne tekkiwuñ dara, yor seen kurus ak seen siyaar di julli di ñaan Yàlla jégal leen seen bakkaar lañ waroon def. Ñu dem si marché yi ñàkk fayda yooyu, amul ku ñuy soutenir, ay sàcc ñi nga xam ne ñoo toroxal Sénégalais yi, sàcc seeni centaine de milliards, ah, ñu jàpp leen ndox leen si kaso bi, ñu war a génne alalu Sénégalais yi teg ko si taw bi. Yéen ngeen dem ne ñooñu ngeen soutenir, te ngeen ne yéen réew mi moo leen ñor. Yéen bu ngeen taxawee, yéen ñi demoon si marché, bu ngeen taxawee ne réew mi moo leen ñor, ah, da ngeen di duul, waxoo leen dëgg. Ay doomee xaram dëgg mooy yéen, barki Serigne Bamba. Gis naa si ay journalistes yu perte, ay chroniqueurs yu perte yu tekkiwul ndey dara, taxaw ndeyam di duul ak a dayale ngir lan? Benn weccet bi ñu leen fay ci marché bi, benn 20 000 francs wala benn 50 000 francs, ngeen taxaw. Sénégalais yi soxla seen alal jiñ sàcc, ngeen taxaw naan da ngeen di soutenir ay sàcc. Yéen ay doomi xaram dëgg. Yéen Lamine Darou da leen a mooy sax, barki Serigne Bamba. Yéen Lamine Darou da leen a mooy, waxu leen dara, barki Serigne Bamba. Yéen ay vrai doomee xaram ngeen, yéen ñi demoon ci marché bi, kenn tekkiwu ci saram ndeyam. Bu fekkee loolu ngeen bañ a dégg, yéen dimbal lañu waaye dem leen seeti ndey leneen. Réew mi mënoo leen ko tasaare de, barki Serigne Bamba. Ay doomeeraam dëgg nag mooy yéen. Yéen dem yéen ñu sàcc ndey suñu alal.
Naby Vision.
Sénégalais yi war a taxaw naxarlu ko, yéen ngeen di dem ne ay sàcc ngeen di soutenir. Yéen est-ce que yéen a ngi xalaat? Est-ce que ay nit ngeen sax? Est-ce que yéen a ngi xalaat? Ay sàcc ngeen doon marsal. Yéen da ngeen a ndey baax waay, duul waay, may leen ndey suñu jàmm waay.